Leader des médias. Téléchargez l'application des médias ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. Des médias dafa bokk ci yéen. Des médias, sunu yëf.
Mu ngoog, saa su ne ngeen di nekk au rendez-vous bu waxtu bi jotee, lépp loo leen doon ngeen ko doy bàyyi, même ñi doon nga xam ne dañuy waaj a dem liggéey, faw ñu toog jàkkaarloo ñun, jël seen dose bi nga xam ne ñooy ma tax ñu xam lépp lu xew ci réew mi. Seen dose matinale altine ba juma, tey ñu nekk ci troisième incursion de la semaine, ndax mercredi la ñu ne, 29 ci weeru juillet, ñu dëgmal événement. Monsieur le maire bu goxu Kombam Lamb ànd seen monsieur le maire bu Guédiawaye, naka yow gi?
Yow gaa ngi nii rek.
Naka yitte yi? Waaw, monsieur le maire, masque bi nag.
Baye Diouf Sarr nee na nañ ko takk.
Léegi.
21 jours.
Déjà moom le chef de l'État, président Macky Sall, nee na ñu dëkkandoox virus bi. Léegi moom nee na ñu dundax.
21 jours.
Ñu dundax masque yi.
Non, nee na am bu ma amati teggi.
Ah, xanaa nag bu ñuy tëddi naañ ko tekki. Bu ñuy.
Est-ce que bu ñuy tëddi nañ ko dindi? Continue la wax de.
Ah, bu ñuy. Ba du at.
Ah.
Abdoulaye Diouf Sarr nee na 21 jours ñu takk masque yi.
Am nañ yaakaar ne daal buñ ko ci tegee bañ a teggi. Am nañ yaakaar ne.
Ndaw at. Cey.
Nekk nii daal boo bëggee dégg-dëgg. Diouf Sarr daal nee nañ takk masque.
Te ñi dem tabaski ji, ku si nekk na nga tabaskee fa nga ne.
Déedéet, toogal rek.
Ah, ñi war a dem dëkk ba nag.
Non, danañ toog.
Ñi war a dem profité dem lune de miel.
Li na lan?
Céetali.
Lan?
Am ñoo xam ne dañoo takk jabar demuñu woon.
Nañ xaar.
Ah, xaar bi tamit nag, xaar xaar. Dem bi fa moom, monsieur le maire, démb fan la woon? Monsieur le maire, tekki lii ba wax.
Abdoulaye Diouf Sarr. Xam nga man légaliste la.
Ah waaw.
Lépp lu gouvernement wax, man xam nga lan laay bañ. Critiquer pour critiquer. Il ne peut pas être un nihiliste. Su dara doxee, wala ñu indi ay mesures barrières, wala ñu ne gouvernement dafa tere nangam, bu ko def. Waaye nag doon légaliste ne veut pas dire que ni yow da Ñeme woo leen wala lu ñu wax nga ne Sall ngaari lam toro.
Lu ñu wax rek nga ne gongo. Non, non.
Ah non, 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 la loi, c'est la loi. Suñ tëralee loi ne lii mënul lii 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 lii.
Ñu xam ne.
Ñu xam ne lii d'accord nga ci, d'accord ci loi la. Waaw nag ay Voilà, mais ay loi tappale yooyu moom.
La loi qui s'applique à tout le monde. Taf yëngali.
Tap kii ay troisième mandat ak di jéem a defar constitution yooyu moom.
Ay dëba dëbal.
Sama légaliste yi.
Ay ñëb ñëbal.
Léegi nag.
Ay ñambaas.
Léegi nag, Diouf Sarr nee na.
Lu mu wax?
Xaaral, Diouf Sarr, c'est que li mu wax, il faut mu wax sénégalais ñu dégg ko.
Lu mu wax, lu mu wax Diouf Sarr, Abdoulaye Diouf Sarr, monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale.
Ablaye, xaaral ma wax ko ci kaw wala non, xaaral xaaral bañ yegg ci revue des titres.
Après nga wax ko foofu.
Revue des titres bi, waaw.
Si li mu wax.
Naa ko fa wax, waaw.
Ok, kon en attendant dañuy wax démb fan.
Après masque yi, monsieur le maire, gis nga masque yi.
Te masque bi sax dafa rafet.
Waaw, gars yi dañ koy dugal loxo tii.
Non, boobu baax.
Masque daal pour man.
Njàpp.
Laal gi fii doy na ci.
Njàppukaay yi.
Waaw.
Njàppukaay yi.
Saag laa ko def.
Wala ngay gis kuy jënd ne la an ma essayé ndax jot na ma. Takk ba mu neex la, tekki bi jotuma, jëlaat beneen. Boobu yaa ngi rey ka koy jëndaat après. Kenn du ko def.
Ñu ngi ci dara li rek, dara li.
Démb ci dara li ngeen. Monsieur
Damay seeti sama.
Yow déjà am nga nag ba pare. Bi bana xar mi bi.
Bii nag la ma Balla Gaye may. Bu démb bi tubaab ma ko may, mais bii Balla Gaye moo ma ko may. Gisoo ko mi ngi. Kee sama xarit la si ñaar seen ñaari frère ñoom Yoro Seck bu réew mi. Parti réew mi bi Idrissa Seck. Kële. Mooy géej waay lañ dëkk, waaw. Balla Gaye ngi nii.
Balla Gaye moo la jox.
Waaw.
Kuy mi.
Sama xar mi laa jàppandi noonu, waaw.
Kuy mi yax bi woon démb moom dana xeele medi.
Mi ngi nii. Bii dem mu Balla Gaye jëndal. Bii kay daanaka xanaa war naa jege million.
Ah, xar mi nag Balla Gaye la ci daral bi.
Waaw, ah jaay la moom laa ko tuddee.
Balla Gaye la ci daral bi, waaw.
Waaw, mi ngi noonu nag yàlla.
Balla Gaye am na ci arène bi waaye.
Balla Gaye xar moomu la ma jëndal.
Ah, def na lu rafet nag.
Waaw.
Ah, Balla Gaye def nga lu rafet.
Waaye lépp Baye Ndiaye la, sama rakk ji.
Baye Ala Ndiaye.
Waaw, ak sama grand frère Alaaji Malick Gakou.
Moo Aziz Ala Ndiaye.
100% Guédiawaye.
Ndeysaan, président Malick Gakou. Ndeysaan, gëj nañoo añ ji wala ndékki bi.
Non, ndékki lañ defoon, mais dinañu añi. Gisoo Malick Gakou ngi nii, gis nga ko.
Ah, moo ne nii.
Waaw, Balla Gaye mooy Bantamba bi ñu doon tourné démb.
Ndeysaan, toujours Toujours disponible.
Nee naa la léegi maa ngi 2S. Waay waay, damay mujj.
Nee na day may buzz waa 2STV.
Non, damay mujj.
Nee na day may buzz nii.
Lamine Samba ngi nii, sama mag bi. Waaw, gis nga nag, xoolal coow li yëpp nag kii ko indi.
Moom la de, ah.
Waaw, moom daal moo woote biir këram di biir daralam, nit ñi ñëw fa.
Ndeysaan.
Improvisé de.
Kese.
Ñëw toog nii rek, Modou Mbaye ñëw fekk ñu fa.
Def fa Bantamba.
Waaw, sama doom jooju, waaw, Lamine Samba ngi nii.
Ay ndaanaan noo daje.
Ba Malick Gakou ne ci digg bi, Balla ngi ne.
Ngeen toog.
Balla nag dama foog ne xanaa virus bi du ko dugg, moo tax du takk masque.
Moom jaaxal.
Ñun de dañoo ragal doom.
Mais comme tey ñaa takk ngeen, moom garaawul, moom bu takkul garaawul.
Waaw, nga dëgg de.
Yéen aar ngeen seen bopp ba pare.
Balla
Donc moom amul problème. En tout cas def na lu rafet de.
Tey moom njaabu Balla Gaye la moom.
Ban la?
Tey démb Modou Lo Waaw, tey moom.
De Modou Lo la. Baa dama doon def nii.
Ah.
Nii.
Non, déedéet, déedéet, boobu du ma ko indi, boobu ma ko indee damay tiital sa waa ji. Graaw te Tapha Tine moom vraiment.
Ah, tey njaabu Balla Gaye ngay am. Amul benn problème.
Tapha Tine moom lépp lu koy naqaral dootuma ko def. Graaw, même bu dee boo ñaa sama taalibe la. Dañ bàyyi noonu rek.
Te ñoom ñaar ñëpp ah. Moom boo ñaar Waaw.
Non, nit da nga koy rusee nit. Nit da nga koy rusee nit.
Te moom daf laa bëgg, ndeysaan.
Waaw.
Dafa daf laa bëgg.
Bëgguma, bu ma Ma bëggoon du ma dig ay dóor.
Daf laa bëgg. Déedéet, waxul loolu.
Tapha Tine moo bëggoon du ma dig ay Yow daal bàyyil ma rusee lu ko rek.
Waxul loolu.
Yow bàyyil ma rusee.
Tapha Tine, xoola, après combat bi benn fajar lay wàcc fii rek. Dafa xoola, boo jógee entraînement benn après affaire yi. Ñëwal rek dugg fii benn fajar. Bu la neexee sax def ko avant combat bi. Ñëw rek, ñëw taxaw nii def revue de titre bi, yaax monsieur le maire.
Àddina.
Maa la invité.
Du ma séddoog moom fii.
Fii du arène.
Non, waaw, loolu laay bañ. Parce que dina fi wax lu mu fi war a wax, ma def ko nii mu mer.
Gars yi ne signature contrat lay nekk fii.
Non.
Bu fi ñëwee.
Fii kay ki ma fi signature contrat xam ngeen ko.
Nee naa la noo koy daane.
Ah.
Tequ mbiir la. Te am na ñoo xam ne daanu nii du leen arrangé nii, daanu mbëpp nii. Peut-être côté lay nekk.
Ay biir duñ ko laalante.
Wala ñaxanaay.
Naan yooyu kay ñooñu moom mooy laal ak ñoom.
Yàllaay baal yàlla fakk.
Njool ak dóor rek.
Dóor ba ñu wàcc.
Waaw.
Dañu wàcc seen bopp.
Wala buñ ne nii nga rasu. Lac de Guiers du mën a jot sa fii parce que biir bi.
Joxe ginnaaw bi.
Nii, non, pour mu am ngemb.
Du mën a téye.
Daa la expliquer après, monsieur le maire.
Waaw, yéen ak lay.
Dafa mel ni yow yàggoo ànd ak ay mbër.
Yéen a kaay groupe des médias.
Voilà. Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci virage bi nga xam ne moom lañ nekk guddiñ toll nii, monsieur le maire. Virage bu doy waar lañ nekk.
Ku ko waxul joxoñ ko.
De tous les dangers. Fi mu nekk nii, boo bëggee dégg dëgg, virage bu doy waar a doy waar a doy waar lañ. Waaw, bu doy waar moom la ñu nekk.
Doy na waar.
Parce que instant bii moom, avant ak après.
Avant, après.
Waaw, nii fi ñu toll nii ak buñ tabaskee ba pare.
Cey li
Moo tax Diouf Sarr wax li mu wax.
Lu mu wax?
Ah, li mu wax kay xam nga ko.
20 fan ak
Toog leen, toog leen. Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Moustapha Cissé Lo weddi na géwélu APR yi nga xam ne ñoom ñoo ko demoon seeti.
Weddi na leen.
Ah, ana lu Cissé Lo waxoon? Juwóom ak yaa xam mbay ak Farba. Cissé Lo nee na loolu amul de. Ñoom kay leneen na leen fa indi. Gisuñ seen bopp ca parti bi, dañoo mer lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, loolu leen fa yóbbuwoon.
Ah, kon ñoom dañ doon dem pour ñaxtu ji.
Pour ñaxtu ji. Génn wax leneen lu bokkul ak li Cissé Lo wax.
Ñun ñamaguñu la nu bokk.
Waaw, ñun ñamaguñ lañ bokk.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu. Walf Fadjri, monsieur le maire ñëw ak ñun ci suñu pétrole baa ngi nii.
Fuñ ci toll?
Waaw, Lukoil baa ngi nii ak Woodside. Waaw, xam nga guerre froide.
Ci suuf.
Ay benn fetal dalul. Déggoo coow, déggoo rëng-rëng, mais gars yaa ngi xeex ci biir ndox.
Ci suuf.
Diouf Sarr a ngi nii.
Cey Abdoulaye Diouf Sarr.
Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Babacar.
Dem si.
Macky Sall ca Ngaparou la demoon jaale ji. Expliqué ne digganteem ak Babacar. Macky dem na boo woo ko, mu xamal ko carrément ne ko moom du liggéey ci état. Allahu akbar.
Mu ne kon
Mu ne kon kii bu ko neexoon doon ministre bi.
Ndaanaan daal, ndaanaan.
Waaye wan nañu tamit ne ku ne mën ngaa liggéeyal sa réew te doo dugg ci biir appareil état bi. Ñuy taafantaloo ay transhumance. Non, nous avons rencontré un président visionnaire, un panafricaniste, quelqu'un qui aime son pays, un visionnaire.
C'est le peuple qui a besoin de nous.
Et puisque c'est le peuple qui a besoin de nous, nous sommes obligés de travailler avec son excellence. Après avoir demandé aussi à la base de ñi tappalekat mooy transhumant yi. Dégg nga, source a ñëw ak ñun, monsieur le maire, ci waxtaan wu mu seq ak Annette Seck Ndiaye, mooy directrice pharmacie nationale d'approvisionnement.
Garab am na wala amut?
Waaw, jafe-jafe yooyu la wax. Ndaw si nee na waxtu wi dafa jot ngir suñu dëkk bii am benn industrie pharmaceutique fii ci biir dëkk bi, local Ngir bu garab mënee ñàkk ak yooyu, ñoom ñu mën a gàttandu.
Moo yoon sax.
Dégg Lansana Gagny Sakho wax na de, wax na de lu bëree bëree bëri.
Moo yoon de. Laasana.
Dégg nga, réew mi quotidien nañu gis nga Mali demul dikkul, mbir ma tax a démbe na.
Baadu.
CEDEAO seen carte yu mujj sant nañ ko.
Kale kàkk.
Impasse. Moustapha Cissé Lo nee na kenn mënuma dàq ci biir parti.
Kon leer na.
Kenn dégg, militant wu APR la ba léegi ni ne. Loolu ci dellu soit ci kanam de, monsieur le maire.
Kon leer na. Kenn du moom.
Dégg, Vox Populi ñëw ak ñun ci kaawu corona. Yéeg rek. Macky Sall keroog bi mu génnee couvre-feu, état d'urgence, nee na nooy affaire yi pëccëxoo ba léegi ni le, mais yokk gi mu yokk ëpp na.
Xëy na waar de.
Barki yonent bi. Te professeur Massamba Diop mii nee na gis nga, xam nga 30 % après tabaski bi mën na dem ba yegg 70 %. Waaw, moo tax Abdoulaye Diouf Sarr ne 21 fan.
21 jours.
Vive les masques. Nee na 3 semaines yi am na yaakaar ne buñ ko takkee rek continuer. Ay man teemaa takkaat.
Nanu ko tëddee, nanu ko sangoo, nanu ko génnee.
Lii la wax. Lii te bu gaa yi tukki. Ku nekk fi nga toog tabaskee fa.
Te bu kenn
Lii la Diouf wax.
Man mi bëggoon dem Xombol.
Diop kii nag, Diop Iseg génn na ci kaso.
Ñi génnoon nañu ñëwaat.
Nañ dellu soit. L'Observateur, benn Sénégalais lañ dóor ca Maroc ba mu dee.
Ah.
Waaw, dóor ba mu dee. Jël.
Dee.
Waaw. Xare yi ñu jëloon pour yóbbu ko ca sëñ Muntaxa. Coow lii ñuy wax ne waa kër Aïda Diallo dañ leen a humilier, football leen. Mi ngi nii, li ci am yëpp nag journal bi yegg nañu ko. Moustapha Cissé Lo ak APR. Gis nga ko nii, xoolal, delloowaat njortees nañ ko de, Moustapha Cissé Lo delluwaat ci biir parti.
Tonton lu mu def nii moom.
Mais nag xoolal, dafa am ay risque yu bare ca. Moustapha dellu de, Moustapha Cissé Lo delloon biir APR, attention.
Dana yëngal.
Yéé, ana ñu ko dàqoon?
Moo jar a laaj.
Ana commission bi ko dàqoon?
Ndaje ma.
Ana ñu jotel?
Tribunal APR.
Ana ñi nga xam ne maanaam bi Moustapha Cissé Lo bi ñu ko dàqee, ñoom ñoo fi nekkoon di wax.
Di wax.
Ku ne attaqué ko. Ndax lu neex buur. Waa léegi bu buur d'accord ne léegi Cissé Lo na ñëwaat nag, nan lay demee?
Ku ko si jege.
Moo tax yaa xam mbay mi mu joteel mu ne que chacun prenne ses responsabilités. J'ai pris les miennes. Nee na léegi nag. Ku nekk Ah ku ne day jël ses responsabilités.
Moom it daan xaafu na kon. Daan xaafu na.
En tout cas moom daal nee na jël na bosam.
Leer na.
Libération yéene kaay, monsieur le maire, ñëw ak ñun ci benn policier boo xam ni song bi aloon amoon ci allée Centenaire. Benn policier boo xam ne dañ koo dàqoon, ndekete ma nga woon ci attaque ba, moo ko dirigé woo. Waaw, ki nga xam ne moom moo attaqué woon professeur Seydi nag.
Anamu?
Jàpp nañ ko ci Fass.
Teg nañ ko loxo. Félicitations.
So man.
Sunu professeur
Man daal dëkk bi, monsieur le maire.
Sunu professeur Seydi.
Man daal man jaaxle naa ci dëkk bi le. Waa ji laaj ma bi ñu ko laajee lan la wax. Nee na amul woon yéene agressé professeur Moussa Seydi de. Mais xam nga la moo tax mu agressé ko? Parce que nee na ñoom dogal bi ñu jël moo waral benn ci jegeñaaleem, un proche, ñu suul ko ci France. Mooy temps yooyu ñuy suul.
Ah, ndeysaan.
Nee na loolu moo ko metti.
Xol bee Nañ ko comprendre.
Mu dajeeg Seydi rek daal di profité. Année blanche a ngi nii.
Ane lan?
Ah, problème mu tribunal bii, monsieur le maire.
Waaw.
Guerre bi dox ci diggante kon waa justice ak.
Ak ministre bi.
Mii man lii ba moo de tribunal du travail, présidente bi nee na. Li xew fii moom musiba la. Ay musiba fi xew. C'est des drames qui se jouent ici. Présidente tribunal d'instance bi nag nee na moom bañ ko tegee ci fauteuil ba léegi gisagul personnel am. Moom moo gën a dee.
Gisul ko dal.
Ku kay moo gën a jaaxle. La seen kaa ñëw ñun ci Babacar Touré. Dekkal nañ ko maison de la presse ba, tuddee nañ ko turam.
Ndeysaan, def nañ lu rafet.
Waaw, gis nga ko. Na lu rafet. Dégg nga, monsieur le maire, gis nga ñuy wax ci affaire gouvernement union nationale. Synergie républicaine bu Mohamed Diagne. Nee na gouvernement union nationale ban njariñ la? Amul njariñ. Dégg Mohamed Sila APR Touba nee na xam nga ñoom lan lañ war a def waa APR? Dimbalante seen biir, tegaat koom-koom gi ci yoon.
Jàppal ma.
Moo gën seen yii ñuy def.
Détail.
Waaw kay. Waaw, ñu ngi nii, rendre César à ce qui appartient à César. Critique yéen kaay nee na Macky Waaw, li mu def day loolu de moom mooy dëgg. Dégg enquête yi, téléfilm yi.
Baa duy xew.
Ah, mbon gi ci ne. Film yi léegi.
Cagatu gi daal. Jaayu gi daal.
Wàllum góor jigéen. Jaayu gi.
Moo ci Tey.
affaire famille. Dégg boroom xam-xam yi wax yëpp nag, boo tënkee li ñu wax.
Moo di.
Mooy maanaam gis nga affaire sexe, góor ak jigéen, léegi dañ ko banaliser ci réew mi.
Koy waxtaanee nii.
Portable yi toj nañ réew mi. Téléfilm yi, parce que gis nga film yi gars yi di kaas, ñun ñu koy def, ñun sénégalais. Mais parce que moom la ñuy seetaan suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Ñoo pay vu.
Télénovelas yi ak yeneen film tubaab yeeg yooyu. Ñun suñ kër yi moom la gars yi di jàpp.
Kase.
Gars yi itam ne comme que lii la sénégalais yi bëgg te moom la ñuy seetaan, ñu nit nañ ko def.
Kase yombalal leen ko ah.
Banaliser, banaliser.
Waa Jamra.
Dégg Jamra kay am nañ liggéey.
Porté dañ ñu ngi dañoo xeex ba.
Dégg Le témoin yéene kaay ñëw ñun ci professeur Ismaïla Madior Fall. Waaw, moom est-ce que nekkul ne moom fi mu nekk nii sa waay moo suuxlu Malick Sall?
Sama mbokkum Tëngéej bi.
Waaw. Coow lii am ci diggante justice ak ministre de la justice.
Ah.
Ah, mais ñu ngi koy laam-laamee de Madior dafa signé woon ay accords yoo xam ne leer na ko ne gouvernement bi du mën a wàcc ak moom.
Bàyyi leen jàmbur. Bàyyi leen sama mbokkum Tëngéej bi.
Gis nga Ma ne.
Bàyyi leen jàmbur.
Madior Dama ne Madior daal sa waay, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké nee na jéggale na.
Ndeysaan.
Nee na jéggale na.
Kilifa day jéggale.
Kilifa yëpp, nitu yàlla yi dañoo mës rek. Ñu yàq seen der.
Jéggale.
Waaye moom nag li mu dul nangu nag mooy chantage. Ah non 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 non, waaw. Te nag nee na ñëpp mënuñ laa bëggandoo.
Sëriñ Bass Abdou Khadre.
Te dana continuer liggéey bi ci wetu xalif bi. Te jéggal na ñëpp, Mbàkke.
Kon baax na, def nga lu am solo.
Jéggal na ñëpp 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 ñëpp.
Kilifa jéggale.
Ñëpp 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 ñëpp.
Def na lu
Monsieur le maire. Ñu daanelee ci Idrissa Seck ci.
Anamu.
Yankhoba Seydi nee na dafa am ay ñoo xam ne réew mi la ñu bokk, mais ñi ngi manœuvrer di liggéey pour jegeel Idrissa Seck ak Macky.
Ah ndeysaan. Ah, mu jegee ñu fee woon.
Yankhoba ne leen du fi am. Te loolu yenn ci waa réew mi la.
Ñoo ko
Yenn seen responsable ñooy dox loolu. Yankhoba ne leen du fi am de, parce que ñun parti lañ boo xam ne prochaine élection dañ cee bokk.
Kon sëy bi du fi amee. Kenn du ko fi takkee.
Xam nga créer parti aussi, c'est pour la conquête du pouvoir. Gars yi nañ bàyyi bëgg lu yomb.
Ndeysaan, opposition dafa metti.
Ñëpp mënuñu nekk ay gouvernants.
Opposition dafa metti.
Dans un pays, il faut qu'il y ait une opposition. Soo amee ay gouvernants, mais bu amul opposition, nan lay demee?
Da dara.
Ay gouvernement union nationale. Gouvernement union nationale Mali Gueye ñoo ko yeyoon. Ñun amuñu guerre, ñun guerre sanitaire la ñu am.
Moom la ñu am, dañu koy xeex.
Dëgg loolu Toog leen ci opposition bi ngeen opposé wu.
Bàyyi Facebook bi.
Loolay dëgg. Toog leen opposition ngeen opposé wu.
Bàyyi WhatsApp bi. Fu ñu leen woote ngeen wuyu.
Waaye yow.
Def délégation.
Jàkkaarloo leen ak moom, waaw.
Monsieur le maire, opposition dafa metti.
Opposition, mais man.
Ñoom est-ce que xam nga opposition bi ñu si bëri mayoo ñu sax ay xar.
Man opposition laa.
Mayoo ñu pomme de terre, mayoo ñu soble.
Nañ dee. Waa ji lan moo ko may nguur 2008 ba 2012?
Dafa carburé.
Mu jàkkaarloog Ablaye.
Dafa carburé.
Amu fi lu fi nit deful pour jubóole ko bàyyam ba.
Mu ne Mu ne
Kilifa diine wax nañ. Ma kay ki mbokkam ni mukk bangam bi lañ soxla, point. Gis nga le trône du Le trône du roi ne se négocie pas.
Laa jaay Dakar de.
Ba bi buur toog, mais yàlla mu yàlla subxaan soo xol Soo xol set barki yonent bi.
Wil MD. Waa Régie seen jikko laa bëggul quoi man.
Non, Waa Régie dañ ma xam, yàq na sama waxtaan.
Waa Régie, man seen jikko laa bëggul.
Yàq na sama waxtaan wi yëpp.
Ah.
Yàq na sama waxtaan.
Sa allure wax bi yëpp seddal sa xol nii rek, def ko frigidaire.
Téye ko fi nga ko téye, taxawal fi nga taxaw rek.
Bu ñu xëyoon suba gis ne moom it dem na wuyu ji.
Bul dellu ginnaaw. Kan? Kan?
Tey boobu coow moom.
Kan? Non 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 non, kii sa waay du politicien waay. Téye ko fi nga ko téye, bul dellu ginnaaw, taxawal. Di nga dégg yàq der, di nga dégg terroriste, di nga dégg ñu jaxase la ak kilifa diine yi, di nga dégg ñu jaxase la ak ba ci soirée yi.
Billaay, tuuma bu nekk dana ko dégg.
Waaw.
Waaye da ngay
Déggoo ñu naan bu faloo, waaw, day tere ay soirée. Mu ne man lu sama yoon ci soirée? Jox ma photo bi nga ma joxoon sànq, moo gën a sedd xol. Jox ma photo bi nga ma joxoon sànq. Voilà, c'est bon. Xale président fulla ak fayda rek.
Xanaa bii moo nekkoon photo kii campagne bi.
Noonu xaw ma.
Waaw, photo bi rafet na taarkal.
Sa waay réew, gis nga ba ci équipe bu football, il faut mu am kuñ la ragalee.
Ah waaw.
Équipe day am Messi wala Chris wala El Hadj Diouf. Xam nga ñun suñu faiblesse Suñu faiblesse su équipe nationale bi, est-ce que xam nga lan la?
2012 El Hadj Diouf la woon. Moo di.
Ñun dañoo amul ku ñu ragale.
Ku ñuy xoolee.
Sadio Mané poigne bi moo des. War a yenu équipe bi daw ak moom. Am benn saay-saay. Entre guillemets.
Caay-caay de ku nekk ci yow.
Oui, koo xam ne yow boo waree football ak moom ñëpp kooku la ñuy xalaat. Ba ñuy jouer ak France, français yëpp, Alaaji Diouf, Khalilou Fadiga ak les équipes yu bari moom la ñuy xalaat.
Kon nag opposition.
Instant bi yow tu incarnes l'opposition radicale.
Mooy Moom la kon moom lañ ragalee opposition fu mu.
Waay yow.
Moo ngi.
Ba nga sax.
Mooy Balla Gaye arène bi.
Voilà.
Arène opposition bi.
Très bien. Ala sax ma ñëw defal la njaabu.
Sonko ngi takkal ko masque.
Non, njaabu.
Takkal masque. Alaaji Sarr nee ñu takk masque, doo ko takkal masque.
Njaabu Ousmane Takkal naa ko, mais tey njaabu Ousmane Sonko.
Ah, tey Sonko la.
Voilà.
Njaabu Ousmane Sonko.
Waaw.
Njaabu Ousmane Sonko nan la war a mel?
Ma dem.
Ayca. Mi ngi mel ni Fallou Dieng ba de fecc Fallou Dieng ba bi muy def la rajo.
Sonko. Yow xanaa mosoo dajeeg moom.
Xanaa sa kii ba koor ga conférence.
Sama conférence.
Waaw.
Dafa am fulaak fayda ba doxam sax. Fulaak fayda la.
Na raayi jub, na raayi jub, bu jubul rek mu dóor ci taabul ji.
Waaye ma ne, waaye dama ne ay expérience caaxaan la, réew xale ko yor.
Maa la wax lii.
Barke Rasul.
Sonko gi.
Yaa fi ne.
Na raayi jub.
Na raay jub.
Ay ca man ci kanam ma di kàjj jëkkale xibaar yi faram-fàcce ko fu jàppandi. Rafetlu ànd beex Sen TV, mbokk yi, dal leen jàmm si bi la jotaay xibaar. Ñu fas yéene ko door ak mbootaay bi ëmb boulanger yu Sénégal. Ñoom nag seen bëgg-bëgg nee na ñu dàq ñu benn yoon jaaye mburu mi 40, maanaam 200 francs baguette bi nga xam ne 230 grammes sa la toll, ndax ñoom nee na ñu ci ay jafe-jafe la ñu nekk, te ba fii nag amul genn ak jéego yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy def ngir saafara seen ak njàmbat. Loolee jot nañu ko waxtaanee, ñu ànd Seex Bada Gassama, mooy vice président bu seen mbootaay bi.
Nguur gi fi nekk bi mu ñëwee 2012 dafa fekk prix mburu bi ci 175, ñiy fet peese poids boo nga xam ne 210 grammes la. Mu nekk ci jamono boo nga xam ne nag bëgg naa wàññi. Wàññi boobu nag du wàññi parce que lu nax askan bi la. Parce que poids bi ñu ngi ko fekk ci 210 grammes, wàcce ko ci 190 grammes, ni mburu mi 150 lay jar. Biñ ko defee andi nañ jafe-jafe boulangerie bi, mais liñ jàpp mooy ñii amuñu moyen pour jàllale réglementation bi ci dëkk bi. Liy wax ji mooy ñoom xam nañ ni am nañ possibilité jaay mburu 200 francs. Buñ sonnee nag ci poids boobu la ñuy dem, parce que njaay la nga mën a génne defar poids 230 grammes jaay ko 200 francs, te am nañ droit pour def ko.
Ñu wutali sa village bu Laybar Boy, mi ngi féete sa commune bu Gandon, diwaanu Ndar. Foofee nag askan wa ñu ngay joxoñ baaraam seen njiiti mairie ba, dañoo gis ne lu toll si 5 hectare la ñu nam mu jël seeni loxo jébbal ko ay kàngami takkadeer yi, te loolee nag nee nañu mukk du sa daal, faw nag ñu xoolaat ko, te ñu ngay joxoñ baaraam it ni ma leen ko waxee rek waa mairie ba. Nee nañu loolee ñu ngi ko bëgg doxal si rek ndigaluk waa service cadastre. Leeral yi ak Babacar Niang sa diwaanu Ndar.
Jàmm amatul ci diggante askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi ñuy wax Lebar Boy ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci commune bu Gandon. Coowal suuf moo dox seen diggante.
Ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bon, ñoom nee nañu waa police lañ ko jox. Te ñun dañu am suñu délibération, suñu papier normal délibération moom lañ yor. Te waa commune de Gandon ñoom ñoo ñu ko defaral. Waaw, te ñoom nag ba fi ñuy waxante ak yoon, ñoom wan nañu papier buy wane ne ñoom fii am nañu këyit boo xamante ne moo leen ko jox, wan ñu ko. Liñ ci gën a déploré mooy la dernière fan yi passé, ay commissaire de police ñëw fii arrêté chantier bi nekk fii tout droit, ñu koy naqarlu aussi.
Tey nag ñi nga xam ne ñooy waa Lebar Boy mere loolu autorités yi nekk ci mairie bi, ñoom wax nañ ni nag mbir mi daal foqati la bu teguwul ci yoon. Tax na sax ñoom ñuy interpellé ki nga xam ne mooy président Macky Sall.
Site bi sunu site la, loolu moom sëñ bi kenn du ko laam-laamee. Am nañ ci ay papiers yu leer yu ñu délibéré.
Si ñu ngi woo aussi président de la République mu jàppale ci. Bëgg nag mooy chantier yi na arrêté immédiatement lañu bëgg. Waaw, na arrêté immédiatement. Lii nag moom su ko dee chaque semaine ñi ngi si terrain bi, am nañu temps dañuy manifester.
Fi mu toll nii mbir mi jaxasoo na lool ci biir commune boobu di Gandon. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ca Lebar Boy, ñoom nag taxaw nañu temm ni dañu jaay seen bakkan ngir rek mën a jotaat seen.
Di URD nee nañu nag soo moyul 8 at gannaaw ñu ànd ko parti bi di APR daan leen woon gannaaw, ndax gisatuñu ci seen bopp. Te nag dafa mel dañ leen di ñàkk fullaal, ndax 8 at ñu ànd ko te amul dara lu nga xam ne ni ruusee na ci APR fekk si leen, ndax bu tab bu jotee dañ leen fa ñukk, jël ña nga xam ne ñooy dikk bees ci seen parti bi, te loole nag dootuñu ko nangu. Ñu teewlu sa Samba Konté moo yor seen ak sañ wax Alassane Balde.
Nekk ak nit pendant plus de 8 ans, lu ne nga def ko ci say oto yàqu, sa alal jeex ci élection yi jot, nga génne say moyens mobiliser ko, ñi nga àndal def noonu, taxawu leen, surtout parrainage bi aussi. Te ba fii may wax ak yéen, du fi ñu la war a teg ñu teg la fa, du lu ñu la war a jox ñu jox la ko, day am loo xam ne nii moom lay nuru. Bu fekkante ne réagir ñu wala ñu gën a yokk considération bi, ah, suñu taxawaay ak ci suñu ci ànd bi dinañ ko xoolaat. Lii nag première étape la boo xam ne nii defagul nañ ko, am na yeneen yoo xam ne nii moo nekk ci suñu kanam.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di kuréelu ndaw yi nga xam ne la ko tax a jóg du leen dul ngir nag ñu mën a annuler bor bii réewu Afrique yoreel nasaraan si. Door nañu seen i activité nii ki démb, mu nekkoon ab occasion si ndaw yi ngir ñu toog waxtaan, xool nees mën a def ba bor boobee mën fee jóge, ndax tax na réewu Afrique yu bari suux. Ñu ànd seex Serigne Issa Diop moo jiite kuréel ga.
Li waral ndajab tey mi nag weesuwul lu dul tàggat ndaw ñi ci ñu xam lan mooy dette, lan mooy li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi économique yi ñuy jànkonteel, lan mooy question yi nga xamante ni Covid 19 bi indi na ko fi ci jafe-jafe, ak situation actuelle bi, réew yi tugal yi nan la ñu def ñoom ba génn ci, ba am li nga xamante ni nuru na ak relance économique. Ñu def li nga xamante ni mooy comparaison, saytu xool ndax ñun Afrique dagan na ngir ñu mën a taxaw ànd ci ak président de la République ci demande boobu nga xamante ni def na ko pour annulation dette bi nga xam ni moom moo nekk biir Afrique.
Ñu wutali sa Mali, foofee réew ma xam ngeen ne dafa yëngu ndax fitna ga fa am, waaye nag jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir andi fa jàmm. Jàpp leen ne Djibril Ba moom mi ngi fare ci cadre républicain yi, ñoom mu ngi koy rafetlu ndax gis na ni ñu loolee mën naa andi jàmm, ndax réew ma ci boppam fitna gi mu nekk nii tax na mu xuus sik gàlla góose, dara doxul, te nag jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, jàmm ji mën na faa doxee am. Djibril Ba, ñu teew lay kàddoom.
Gis na ne safara bi mu ngi commencé tàkk ci Mali. Bokkoon na ci kilifa yi nga xam ne jóg nañu te waxtaan ak président malien yi ak protagonistes yi ak opposition pour xool nu ñuy fayee coow bi nga xam ne juddu na Mali. Jàmm nag bokk na, comme nu ma ko fàttalee tout à l'heure, gouvernance, paix, sécurité. Tey askan bi boo leen joxee sax koom bu am solo te jàmm nekku fa, du sotti, parce que jaamu Yàlla sax si jàmm la xëj.
Ayca, ñu wutali sa biti réew, Côte d'Ivoire lay doon laata ñu daal kepp gi la jotaay xibaar. Ni ki tey ji 27 ci weeru juillet, foofee sa Abidjan, parti bii di RHDP te nga xam ne moo nekk ci nguur gi, ñoom ci boppam te njiit la di Alassane Ouattara, daañu amal ak ndaje. Ndaje ma nag du leen lu tànn ka nga xam ne moo leen war a teewal ci joŋante.